Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bi ma leen nuyoo, tey ma fas yéene leen indilaat beneen njëriñ boo xamante ni képp ku ko def la nga bëgg danga ko gis ci lu gaaw. Képp koo xamante ni bëgg nga nit, moo xam sa jëkkër la wala sa jabar, te seenu nekkin melul ni nga bëgg, nga bëgg mu gën laa jox bopp wala mu gën laa nangul ba loo ko sant du ci teg baat, def ko ci lu gaaw. Wala yow mi nga xamante ni gis nga xale bu jigéen nga bëgg mu nekk sa soxna, ba loo ko sant moom it du ci teg baat, dana la topp ni nga xamante ni noonu la xar di toppee boroom, dana la respecté, dana la déglu, du la yamaleeg dara. Waaye secret bi ñu ngi ñaan képp ko xamante ni jox naa la ko, bu ci def lu bon, bu ci def lu ñaaw, bul ko jëfandikoo mukk ngir nax wala tromper doomi aadama yi. Nataal bii ngeen di gis, xaatim bi moom ngay daldi jël nga bind ko, waaye bisu àjjuma nga koy bind bu timis paasee. Soo ko bindee ba noppi, nga bind ko juróom-ñeenti yoon. Nii nga ko gis, nii nga koy bindee ba mu jeex. Nga jël turu ki nga xamante ni moom nga bëgg mu déggal la, moom nga bëgg Yàlla def ak cofeel ci xolam jëmale ci yow, nga bind ci turam. Boo noppee nga jàmb saafara bi, daldi wut parfum, parfum bu amul alcool, nga def ko ci, sangu ci juróom-ñeenti yoon muy 9 jours. Incha Allahu lii ku ko def ngir nit bëgg la, dinga ci gis résultat bu gaaw. Jërë ngeen jëf. Ngir nga jaajëfal ma nag, gannaaw boo xoolee vidéo ba noppi, nga partagé ko. Képp koo xamante ni mënoo bind wala amoo jot, incha Allah boo jokkoo ak ñun dees na la ko defal, ndax yu mel nii dañ ci taxaw ngir jàppandal ko doomi aadama yi. Man nga ma woo ci 77 572 50 42, 77 572 50 42. Jërë ngeen jëf.